Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi nag, tey jëmm ji ñu jàkkaar lool, yaakaar naa ne bu ngeen ko gisee nekkul koo xam ne dañ koy présenté ci li nga xamante ne moom mooy wàllu ñaan, ci li nga xamante ne moom mooy wàllu faj, ci li nga xamante ne rek moom mooy lépp loo xamante ne jafe-jafe la ci doomu aadama, mu ciy taxaw di ci def liggéey bu ama ama am solo, muy Serigne Saliou Mbacke, borom njurul, borom entreprise njurul, waaye borom produit njurul yi nga xamante ne yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñu ngi koy utiliser xam nañ bu baax a baax dayo yi nga xamante ne moo ci nekk. Dañuy sekk ak moom waxtaan, waxtaanee xam-xam, waxtaanee produit yi nga xamante ne yaakaar naa ne moom mooy numéro 1 ci li nga xamante ne moom mooy produit yi nga xamante ne moom moo gën ci lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la. Ndax seul produit moom moo fi seul produit boo xamante ne moom mooy saafara 15 jàngoro yoo xamante ne kenn du ko dindi. Balaa dara nag dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, am mbégte loolu ñoo fekk si la tey.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Rabbi sarax li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatun min lisaani yafqahu qawli wajxal kalaami rashidan wa murshidan wa fikratin nawwir wa xalbi arshida. Soxna Jaareetu la, ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziar, di nuyu Serigne Saliou mi nekk ci caméra bi, di leen ziar Medina TV, di leen ziar yéen ñëpp, Medina TV, di leen ziar équipe bi yëpp, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ci terrain bi di sonn. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaan seen site bi Yàlla def ko muy site bu mag.
Amiin.
Yàlla def ko muy télévision bi ngeen bëgg.
Amiin.
Mu àgg, mu kawe, mu kawe seen njort.
Amiin yaa rabbi.
Fi ngeen koy séentu rek mu kawe seen njort. Yàlla na ko sunu borom def. Sunu borom dara jeexu fa.
Amiin yaa rabbi.
Te toujours lépp loo koy ñaan lu ko raw mi nga fa tegee. Yàlla na leen may lu kawe seen njort.
Amiin yaa rabbi.
Bisimilah.
Ayca, nuyoo bi am na solo sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, dañuy jëm ci li nga xamante ne moom mooy les produits njurul. Yaakaar naa ne borom njurul nag moom nekk na jamono ji produit boo xamante ne international la, ndax moom mooy produit boo xamante ne nduroowul ak benn produit. Ndax nag yenn saa yi nga gis façon produit bu nekk, waaye yaakaar naa ne couleur produit bi ak façon produit bi benn produit la ci réew mi, te Serigne Saliou borom njurul moom moo koy defar. Mu nekk produit boo xam ne li ci nekk ci ngëneel ak li ci nekk ci ay baax baax, yaakaar naa ne sax mënuñoo wax lépp, ndax benn produit boo xam ne mën na saafara 15 jàngoro, te benn jàngoro boo ci lim bokk na ci jàngoro yi gën a sonal sénégalais yi ci réew mi. Yaakaar naa ne produit bi jar naa waxtaanee. Sëñ bi, tey ñu bàyyi la rek nga gën ñoo wax pour ñi nga xamante ne ñi ngi doog a ñëw, doog a jàkkaarloog sëñ Saliou te xamaguñu produit bi mooy ban.
Waaw, jërëjëf soxna Jaara. Produit bi xam naa ñu bari xam nañ ko. Ñi ko jë ku ko mos a jël rek xam na produit bi. Nekk na produit boo xam ne dañ koo liggéey liggéey bu mucc ayib, dugal ko ci labu te amul benn effet secondaire.
Waaw, jar naa bàyyi xel.
Day faj 15 maladies, parce que doomu aadama lépp luy dem ci biiram lu jar a bàyyi xel la, lu mat a saytu la, lu mat a segg la. Produit bi ba ma ko commencé joxe léegi mu ngi toll ci 2 ans wala mu ëpp ko. 15 maladies lay faj, 15 jàngoro. Dana faj l'impuissance sexuelle, mooy góor gu tële.
Booboo gën a sonal réew mi.
Ñi jàngale, waaw.
Boobu moom yaakaar naa ne fi mu ne
xam nga ñi jàngale dañuy jaar ci digg bi. Dana faj góor gu tële, góor gi nga xam ne awraam du dëgër, maam du diis, du dëgër, da koy faj. Dana defar tamit ndoxu góor, da koy defar. Te moom boo koy naan di gis résultat. Waaw, te it boo xasee jël deux butéels yi, c'est fini, mooy traitement bi. Dana faj góor gu tële, góor gi nga xam ne day gaaw a daanu, ak ki nga xam ne awraam du dëgër, day nooy, da koy dëgëral. Dana faj tamit ndoxum siti bi nëbb ak bi feeñ. Dina faj hémorroïde bi nëbb ak bi feeñ. Dina faj ballonnement bi nëbb ak bi feeñ. Waaw, dina faj diabète, dina faj tension, dina faj bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatigue générale, diabète, tension, prostate, infection. Yooyu yëpp garab bi da koy dem ba ci perte balance ak règle douloureuse. Garab bi benn nit moo ko mëntu jël, mooy ku tollu diggante. Moo ko mëntu jël.
Jigéen wérul.
Moo ko mëntu jël. Garab gii nii képp ko médecine traditionnelle dafa nekk loo xam ne lu secret la. Moo médecine rek ñoo yem, wala mu gën a sax metti médecine. Parce que gis nga garab gi, ku xam garab dëgg-dëgg, garab dafa am yoo xam ne noor la ñuy am, dañuy jebbi. Seen xob yëpp day wàcc ba nawet ñu door a am. Lu ci mel ni garabu jaune, Nawet lay am, mais noor du am. Lu ci mel ni guy, guy noor bi seen xob yëpp day wàcc, mais nawet bi da ngay commencé gis yëpp verte. Waaye bëri na garab yoo xam ne noor bi ñoom dañuy am. Léegi nag garab bii noor lay am. Garab bi daa bokk ci garab yoo xam ne noor lay am. Moo tax si noor bi ngay profité liggéey ci benn contenu boo xam ne da nga ko mën a denc pour mu tenir, mu tenir nawet bi, mën a yàgg fii ak nawet bi. Xam ne fii ak lolli rek. Lolli mooy bu nit ñi di bàcc gerte. Foofu loolu la Saalum Saalum tuddee lolli. Lolli lay amaat. Nga xam ne fii ak lolli moom da nga ci mën a wutaat lu bari pour nawet bi nga jëm luwaat. Noonu lañ koy liggéey. Garab gu jafe la te nekkul garab goo xam dafa yomb. Te loo ci defar mënoo ci am lu doy nit ñi.
Du taxaw.
Wallahi nii may waxee yow cabine, waaw, dañ ko xam. Nii may waxee yow cabine bi nekk Mbour dafa manqué. Waaw, dafa manqué. Waaw, te gis nga sax, gis nga butéel yooyu yëpp bu ngeen ko jëlee amul benn étiquette. Parce que ci guddi gi laa ko doon mottali.
Li ci gën a am solo nag, dinañ ci taxaw, wax nga ko léegi, bokk na ci liggéey bi nga xamante ne da ngeen koy liggéey, waaye dosage bi nga xamante ne da ngeen koy def ba mën a xam ne lii ak quantité bi lañ ciy def, lii quantité bi lañ ciy def, ba nga xam ne nit ki koy utiliser du ci am benn jafe. Ndax bëri na ñuy jàmb ay garab ñoo xam ne dañuy dajale lu leen neex rek jàmb ko, nit ñi naan ko, au lieu que nga wér, amaana da lay gën a yokk ay jàngoro.
Waaw, dëgg la. Ñun xam nga nit dafa am dosage. Te ne kii pesé 50 kilos ak ki pesé 100 kilos bokkul. Nit ñi dañoo am dosage, mais garab boo koy defar da nga koy équilibré ba ku ne mën ko naan. Xam nga wax naa ne la kenn dong moo ko mën di jël. Xam nga kon loolu luñ bàyyi xel la. Kenn mënu ko jël, mooy ki tollu diggante. Xale bu ndaw sax mën na ko jël, mais digg kaasu ataaya nga koy jox. Mais ki nga xam ne daa ëmb moom mënu ko jël. Mais garab bi amul kenn koo xam ne mos na ko jël te gisu ci résultat. La preuve, mën naa la wan ay audio boo xam ne mën naa ko teg. Ndax leeral rek. Kii may teg audio mi ngi France te moom sax moo permettre ñu teg ko. Waaw, déglu.
Salaamaaleykum sëñ Saliou. Maa ngi ci jàmm. Ah, man de sa garab bi nga ma jox noonu, li ma ci mën a seede moom, xam naa ni nit ak conscience am, nit ak digganteem ak Yàlla. Waaw, man amoon naa ay problème biir yu metti ak bu may sëy damay gaaw a daanu, kàttan bi du bari. Mais ba ma ko dalee utiliser dëgg-dëgg, sama biir dara méttiwutu ci, amatuma benn métit bu may yëg. Waaw, su may dem salle de sport sax léegi damay am ànd ak cawarte boo xam ne man rek maa koy xam. Su may sëy tamit damay sëy ba man sax maay bëgg a arrêté te mu tëma. Waaw, donc côté boobu moom kontaan naa ci. Kontaan naa ci ba parce que góor moom amul lu dul sa bopp, sa yëg-yëgu bopp. Boo demee ba sa yëg-yëgu bopp moom, booy sëy doo am yenn kàttan yi, yow sax da ngay dute. Waaw, dute yooyu yëpp dañ na ci man. Waaw, ba sama xarit yi, am naa fi ay xarit tubaab ak ay sénégalais yoo xam ne parfois dañuy am problème, dama leen ciy ñamal rek. Ñoom buñ ko jëlee rek ne ma ah, lii baax na. La preuve, yow gis nga ni am naa ay xarit yoo xam ne ñëw nañ vacances foofu, dañ ñëw nañ ba Mbuur jënd, ñoo xam ne dem nañ Dakar jënd. Waaw, parce que garab bi li ma leen ci wax gis nañ ko, te man li ma ci wax gis naa ko. Nga booy seede loo xam ne moom gis nga ko mooy gën a yomb. Waaw, garab bi moom képp ku ma ko mën a digal moom dama naan demal jënd ko. Waaw, parce que ñun waa France ñi moom la ñuy jëfandikoo, donc ku ko jege foofu nag jëfandikoo ko, ah, dama naan yaa ngi perte lu bari de. Jërëjëf, en tout cas jërëjëf.
Ay ci sëñ bi mu nekk seede yu ama am solo yoo xamante ne jëflante nga ak nit tey ba mu am mbégte ci yow, wëlbati ko defal la retour boobu.
War naa ci Yàlla, yor naa sax ay vidéo, ay témoignages, ay vidéo ñu toog wax carrément, mais am na yoo xam ne jaru ko.
Jaru ko.
Nit ki lépp solo mooy yow nga xool sa diggante ak Yàlla. Gis nga booy xool nit ñi, nit ñi gëm la rek, nit ñi bu ñu la gëm yow après, bu ñu la gëmee li tax li ngay woote pour ñu gëm la, est-ce que bu ñëwee fekkuñ ko fi nan la ñuy def, duñ la gëm. Comprendre? Te man woote ma ñu gëm la, dama woote pour faj nit ñi. Waaw, bu dee ñu ma gëm rek, man sëtub Sëriñ Tuubaa la. Di sëtub Seex Ahmad Bamba Sall mi ñu tuddee Sëriñ Tuubaa ca Saalum, sama côté yaay. Bu dee ñu ma gëm rek am naa ko. Mais dama woote pour faj, pour liggéey. Laajuma kenn addiyee, dama woote pour liggéey. Te mbubboowuma sama Mbàkke pour garab bi de. Garab bi day faj. Wallahi lancim day faj. Du ma mbubboo benn yoon Sëriñ Tuubaa, man taalib rek laa doon. Taalib Sëriñ Tuubaa kese laa bëgg doon. Mais garab gi képp ku ko jël gis na ci résultat. Nit mosu ko jënd te gisu ci résultat. Wallahi mosul am. Te doo gis ñu taf sama photo Serigne Saliou lii ak lii moo ko wax, parce que man doomu aadama bu Yàlla bind moo ma jar lu wax lu amul. Waaw.
Day fajam du faj sax. Ñi nga xam ne dañoo am jàngoro nañ daw si gaaw ñëw jël ko. Bu boobaa garab gi dina tontul boppam.
Dana tontul boppam.
Mais garab gi, est-ce que duñ ko tuddee soigne tout, comme lépp lay faj kay? Soigne tout lañ ko war a tuddee de, wala?
Mën naa nekk de.
Ayca, disponible na pour ñi nga xamante ne ñoo ko yittewoo, waaye fépp fuñ mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, numéro yi dina jàll si bas écran bi. Buñ la woowee, incha Allahu rabbi, muy cabinet Mbour comme ni nga ko waxee, cabinet fii ci Yoff ak fan?
Touba.
Touba dinañ ko am, incha Allahu rabbi. Ku ci nekk fa nga gën a jege rek, boo fa dawee di nga ko fa fekk. Ci loolu itam, ku wax Serigne Saliou xam ne day yëngu ci wàllu ñaan, comme ni mu ko waxee, surtout Serigne Touba dong doy na ñaan, ndax yaakaar naa ne ku la tàll loxo bu dul dara dara dara, boo tuflee nag war naa mën a sax nangu, rawatina nag bu amee xam-xam boo xamante ne nekk na ci yow tey, muy wàllu ñaan boo xamante ne macha Allah ci wàllu baatin, képp koo xamante ne jëflante nga ak moom dina ci am résultat yoo xamante ne yaakaar naa ne fu mu toog dina ne yéex naa seeti ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou. Waaye tey dañuy taxaw ci wàllu listixaar. Serigne bi, tey ci wàllu listixaar, ci wàllu seet bu wér, ku ne xam ne ne jamono dafa dox, façon seet yi bëri na, ñii seet bëri na, waaye seet bu wér boo xamante ne nit ki dina la ko seetal ba nga yëg ne yow, ah, kii ma doon jëflanteel tey kat, kii moom est-ce que nit la sax? Loolu yaakaar naa ne Serigne Saliou moom moo koy def.
Waaw, seet de dafa bëri ay façon. Bëri na yu sëriñ si jàng ci téere naar yi, bëri na yoo xam ne borom xam-xam yi ñoo ko, bëri na yoo xam ne yonente yi ñoo ko daan def. Ci mel ni xelmu raml, lu wér la, xam-xam bu wér la, ku ko maîtriser mën nga seet. Waaye nag daa bëri làmmiñ yoo xam ne dañ koy wax ci mënuñu seet. Waaw, xelmu nujum lu wér la, xelmu raml ak ku ko maîtriser ñaar yooyu nga maîtriser ko, xelmu raml ak xelmu nujum. Borom xam-xam yëpp maasee nañ ci ne ñaari xam-xam yi lu àtt jamono la, maanaam lu mën a génnee mbiru nit ki la, ay jafe-jafeem, li nëbb ak li feeñ ak li mu weesu lépp. Borom xam-xam yëpp maasee nañ ni seet gi mën na ko génnee. Seet gi dana dem ba génnee sax sa doom, comme li kii di def nii médecin yi.
Échographie.
Échographie. Wax la sa doom bi góor lay doon wala jigéen. Seet gi da koy def. Muy xelmu raml, wallaahi da koy def. Mais nag nit day am loo xam ne da koo maîtriser, am loo xam ne maîtriser wu ko. Loolu moo tax pour nga gis ku seetal, ku la seetal ba noppi sa saafara, gis nga ku la seetal dëgg-dëgg, bu génnee sarax yi, wallaahi lancim mu dañ. Waaye ñu si bëri seet gi ñuy seet baaxul. Waaw, ñii ci kurus la ñuy seet, ñii ci petaaw. Du ma weddi xam-xamu jàmbur.
Ñii ci suuf, ñii ci ndox.
waaye Bëri na ñoo xam ne ñi ngi ŋang ci wàllu seet. Wallaahi lancim xamuñ ci lu bari. Waaw, du ma wax kenn la nag, ndax nit moom du ma weddi xam-xamu nit. Waaye de bëri na ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ñu jëflanteeg ñu ngi koy dund. Waaw, te des fois nga am ñoo xam ne, ndax nit moom bu jëflanteeg nit lenn sottiwul, bu ñëwee yow bëgg koy jëflanteeg yow, dan la wax ni la am na ci ku ma dem.
Bëri nga ñu lay kalaame.
Ah, dañ lay Demoon naa fii ak fii, waaye doo dégg kenn, benn client bu dem di kalaame Serigne Saliou Mbacke.
demoon naa fii ak fee. Ndeysaan.
Mosul am te du am. Parce que man su may jëflanteeg yow, boo ma woowee da nga may jot. Su ma la waree seet, su ma la yónnee sa audio, yow da nga ma woo. Su ma la yónnee audio ba pare, yow yaa may woo sa bopp, tiit sa bopp. Waaw, bu fekkee lu war a tiit la, même bu ki nga xam ne dara jotu ko tamit, su ma ko seetlee dara jotu ko, dama naan la dara jotu la, defal lii protège sa bopp. Waaw, koo xam ne dañ naan ko dañ koy defloo yoo xam ne sax waru ko def, dama naan la lii waroo ko def, lii ak lii, lii bul di ko defati, lii ak lii, del def lii, del def lii. Ndax seet loolu lay jariñ. Wax la fi ngay teg sa tànk, xam fi nga jëm sa àddina, li nga weesu, li nga war a moytu nga moytu ko, fi nga jëm, li nga war a moytu nga moytu ko, wut sarax yoo xam ne dañ la protéger ba kenn dootu la mën a yàqal. Lii lay seet di jariñ. Mais bu dul loolu jëriñutul dara.
Amatul njëriñ.
Amatul njëriñ.
Te ku ci bëgg bu wér bu wóor bi ci Serigne Saliou rek ngay ñëw.
Waaw, ñun moom dañuy def listixaar, dañuy def tamit kamatra, mooy yi nga xam ne suñu maam bàyyi na ko fi. Dañuy seetee yooyu, dañuy seetee it xelmu raml, muy man baa usulu raml. Waaw, moom dañ ciy seet seet gu wér. Képp kuñ seetal den la wax li nga xam ne weesu na lépp, ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu moom dañ la ko wax, wax la sarax ya, wax la li ngay def lépp, xam ne heure boo ko defee rek mu dañ.
Lépp loo xam ne jafe-jafe la woon ci yow.
Lépp loo xam ne jafe-jafe woon la sa yaram, dañ la ko tuddal, wax la ko, wax la na muy méttee ak la ko def.
Dina
Waaw, donte sax cat ko def wala donte daa ñëw naturellement, dañ la wax li ko def, wax la loo xam ne soo ko defee mu dañ.
Mu
Ndax am na feebar yoo xam ne nit ñaa ngi jànkuwante ak moom, dem ci hôpital, Dem neen wuti ko fa ba sonn, dem ci hôpital dara gisuñ ko, te lu yomb koy dindi. Nit da nga gis ko tëdd, maanaam dana tëdd weer woo xam ne ñu ne daa feebar, te wallaahi bu saraxoon lu yomb jóg. Ndax am na sarax yoo xam ne boo ko saraxee rek fi nga nekk dem fa jóg. Waaw, am na sarax yoo xam ne boo feebaree nga saraxe ko, bu dul feebaru dee léegi nga jóg. Waaw, du man 3 fan nga jóg.
Loolu day firndeel ne sarax lu am solo la ci dundu doomu aadama.
Sëñ bi yow soxna si, sarax dafa am doole de. Sarax amul lu ko ëpp doole. Sarax nit ñi dañ koy foowee rek. Xanaa kay nit ki sëriñ ba ngay jëfandikoo, ba ngay jëflanteel, maanaam yéen ñaar déggoowu leen, mais maanaam sëriñ bi mënulaa seetal wala gisu la, mu bëgg lekk sa xaalis.
Ñàkk xam sa sarax.
Waaw, waaye gis nga bis boo xamee sa sarax, wallaahi dootoo sonn ci àddina. Billaahi, bu xamee sa sarax dootoo sonn ci àddina. Xam lu tax? Ki nga xam ne daa war a génnee dugub ak ñebbe ak 29 nen wala leneen ñu jëm ci côté boobu, nga dem tuurloo ko deret, kooku yaa ko rey. Am na ñoo xam ne seeni mbir waruñoo tuur deret. Am na ñoo xam ne dañoo am ay xàmm, seen xàmm yooyu bu tuuree deret lañ di gën a sonal. Am ñoo xam ne fu ne tuur deret rek lañ mën def, seen mbir di gën di tàkk. Am na ñoo xam ne fu ne duñ sangu, duñ naan, duñ takk. Sarax wala xalwatu mooy seen mbir. Am na ñoo xam ne loo leen jox te boole woo ci sangu baaxul. Am na ñoo xam ne loo leen jox te boole woon ci suuf soo xam ne aw rab moo ko gas. Maanaam foo fekk aw rab di gas nga tibb suuf soos nga jox fee joxoo leen loolu noonu, seen mbir du kii, parce que seen rawaan yëpp suuf la. Waaw, man nga dem tibb suuf rek jox ko de, suuf soo xam da nga fekk rab di ko gas. Benn nga fekk lëg di ko gas wala jaar genre rab yi gas noonu rek, nga dem tibb ko, am loo jox ko lim war a àndal nga jox ko ko. Wallaahi la bu sangoo tey mën naa toog 3 ans 4 ans dootu soxlaati, dootu soxlaati ñaan.
Muy lu am
Ñaan lu ama am la, waaye da ngeen di jëflanteeg ñoo xam ne mënuñu ko. Da ngeen di jëflanteeg ñoo xam ne maanaam buñ la seetalee génnewuñ sa sarax, ñu génne loola sarax boo xam ne da lay gën a sonal, da lay gën a yàqal. Bu ko defee yow say mbir di gën a lëj, nga ne li ma doon ñaanal di gisuma ci dara, daa gën a yokk. Fekk ne yow yaa ko gën a yokk xaalis bañ la jox, bañ jox sëriñ ba mu génneel te sarax ya, donte bu ko génnee da lay gën a yàqal, bu ko génnewul santal Yàlla, bu ko lekkee moom la, waaye su ko génnee da lay gën a yàqal. Ñu si bari loolu moo leen di lor. Man ñi ma seetal génneel leen sarax te génneloon leen sarax yàgg na, te ba mu leen génnee sarax am na ñoo xam ne sarax yu tuuti nga leen di génnee, li nekk ci ñoom ñëpp dañ.
Deñ.
Waaw, bu ko defee nag yow nga xool ban buntu nga koy protéger ba ñu ko daan def lu ñaaw duñ ko def.
Duñ ko def.
Bu fekkee kawaakibu seytaan ñoo ko topp, muy wàllu jinne. Xam nga jinne am na jinne yoo xam ne bu dee kuskondran mën na soppaliku sa nijaay wala sa yaay, lépp lu la gën a jege ba xam ne yow ñu kooku da nga koy miin, bu la waxoon kaay ñu dem nga dem, kuskondran mooy soppaliku loolu. Am na jinne yoo xam ne jaan rek la ñuy soppaliku, am na jinne yoo xam ne xaj rek la ñuy soppaliku, am na jinne yoo xam ne mbaam rek la ñuy soppaliku, am na jinne yoo xam ne comme jaan bu xonq la ñuy soppaliku, jaan yu xonq yooyu la ñuy soppaliku. Waaw, moo tax jinne yi ñii tudd Omar, ñii Mutatabian, ñii at-Tawabin, ñii at-Tayarun, fu ne baat bu ma wax rek aw askan la La, waaw, aw askan la ci jinne yi.
La ci jinne yi.
Mi ngi mel nga ne Mbàkke si kii.
Ayca sëñ bi, leeral yi am na solo, waaye ba tey fi nga taxaw léegi sax fa laa jëm, muy wàllu protection boobu ngay wax. Tey kuy dund rek war na mën a am mooy li nga xamante ne moom mooy kaaraange, surtout nag fi jamono toll nga xamante ne defante yu ñaaw yi bëri na, sànnante korte yi bëri na, xool nit neexu la nga ne kii lan moo tax muy am lii neexu la, wala nit am na lii lan moo tax mu koy am, waratu koo am. Yooyu yëpp sëñ bi, bokkante ci place yi, siisante place yi, maa war a am du am na fi jóge, yooyu yëpp di am ba nit ku nekk fi mu nekk nag war a aar boppam. Waaye ci aarin boo xamante ne boo ko defee lépp loo xamante ne rek gàllankoor la wala yéene bu ñaaw bu doomu aadama nga mën cee mucc.
Waaw, loolu lépp ñàkk xam Yàlla. Te it benn doomu aadama dañoo xamul ni gis nga ni adduna Sénégal gis nga ni mu amee ay loi, loi tënk la. Noonu la Yàlla tegee ay loi am, loi yi tënk ñëpp. Yàlla fu ne daa am bis boo xam ne mu ngi koy toog di ko xaar. Xam nga yow sa bis ñëpp dañ lay ñëwal. Ah, Yàlla daa am bis boo xam ne ñëpp dañuy ñëwaat. Xam na ni lépp lum dajee ci kaw suuf ak asamaan, ndax mooy rabbu samaawaati wal ard, lépp day ñëwaat ci ay loxoom, muy bis penc. Am na boroom xam-xam bi ni bisu aljuma lay tombe, mais bis penc Ñëpp xam nañ ni day ñëw te luy ñëw la. Yàlla nag loolu mooy bisam. Moom wax na la, tere na ni bul def lii nga def, defal lii nga defoo. Boobaa nag kooku du sonal boppam, dalay bàyyi ba bis bi. Xam nga fu ne boo defee loo war def, yow duñ jékki-jékki at la, dañ lay tëj ca prison ba bàyyi la ba pare ñu door la ati. Yàlla nag day xaar bisam. Léegi nag gis nga jëflante yu bon yi yëpp, boo fi toogee naan Yàlla la, Yàlla la, ba dee yaa rey sa bopp. Doomu aadama yi jëmmi boppam ñooy liggéeyante, ñooy jëflante lu rafet ak nit ñi, ñooy jëflante lu ñaaw ak nit ñi. Doomu aadama yi ñooy bañante. Lépp lu do sànq wax naa ko, lépp lu doomu aadama yi dugg, gis nga boo doon lijjanti dara, lépp bu ci doomu aadama duggee rek mu dëgër, mu diis, mu metti ci yow. Mais gis nga lépp looy jëflante rek Yàlla kese day oyof toy. Sànq misaal naa la ci koor, weeru koor, xoolal ni mu méttee, ñàkk naan ni mu méttee, te da ngay wax, da ngay def lépp, damay jóg dem liggéey, te doo mar, wala soo maree sax doo naan, te day oyof toy ci yow, day oyof toy ci yow, parce que yàgg Yàlla kese la.
Yàlla nga ci jiital.
Yàgg Yàlla kese la. Maanaam loolu yow yaa Yàlla kese ku sekk. Day oyof. Gis nga ñàkk lekk ni mu méttee, day oyof ci yow. Mais gis nga lépp looy jëflante ak doomu aadama mu diis rek, doomu aadama loxo doomu aadama ngi ci. Waaw, benn am na lu mu ci jëfal, wala am na lu mu ci bëgg, wala am na intérêt bu mu ci bëgg. Moo tax doomu aadama yi ñooy jëflante lu bon, ñooy jëflante lu baax, ñooy yéenante lu bon, ñooy yéenante lu baax, ñooy xaaw, ñooy fasante, ñooy liggéeyante, ñooy demalante génte, ñooy demalante céet, ñooy demalante dëj, ñooy rayante seen biir.
Wallaay.
Fu ne nit daa jàpp ne bu jëlee jaasi rek rey nit, rey na ko. Am na nit ñoo xam ne yaa ngi leen di rey ci sa làmmiñ nga leen rey. Moo tax nit ki lépp lu muy wax na nekk lu yiw.
Kàddu.
Waaw, fexe sàmm sa kàddu ba lépp loo ciy génne mu nekk njariñ, nekk lu yiw. Loolu rek diine la.
Waaw. Ci wàllu kaaraange tey, ñi nga xam ne itam bëgg nañoo ñëw ci Serigne Saliou, kaaraange bu wóor bu dëgër boo xam ne tey peut-être soo ci jëflanteeg Serigne Saliou, lépp loo xamante la ñaawteef la nit jëmale ko ci yow, mën nañ ne mën nga ci mucc.
Waaw, kaaraange moom képp kuñ ko defal, nit bu yéenoon fetal sax di ko diir du dal. Ndax ñun kaaraange, waaw, kaaraange gi may defal, su ma la ko defalee nit balu fetal du la dugg, jaasi du la dugg, paaka du la dugg. Waaw. Catu làmmiñ du la dugg, catu rab du la dugg, catu sa bopp sax du la dugg. Sa yaay di la catu, xam nga am na ñoo yaay yu bari ñooy catu di leen doom. Xam nga loolu?
Waaw, sama doom jee rafet waay. Ay waay, maa rafet
pas sama doom jee rafet, nga commencé yëkkatiku rek. Ñu dem fu ñu dem rek di ndamoo seen doom.
Waaw, macha Allah, sama doom ji nangam nangam.
Ba rey sa doom.
Ndeysaan.
Te nit sax day catu boppam. Te bari na ñoo xam ne seen doom yi leen catu. Nit a ngi liggéey sax ay, gis nga nit ñi dañoo wute de. Bul jàpp ne dangay mbokk ak nit ndey ak baay te du la soxoree, man na laa soxoree de. Parce que ni ngeen wutee apprenti nii, ba ku nekk war a dem wut dante, noonu ngeen wutee jikko.
Wallaay.
Noonu ngeen wutee melo. Gis nga ni ngeen wutee activité, noonu ngeen wutee ci lépp. Doomu aadama yi bokkuñ de. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay te bokk leen dara. Waaw, nit toujours da ngay am njort bu ñaaw ci sa jëmm. Nga fexe jóg ci sa bopp, aar sa bopp. Alxuraan maa farax naa fi kitaab min shay'in. Loolu am mu daj ko fa. Yàlla andil nañu lépp de. Alxuraan ji, Alxuraan ji lépp a ngi ci. Maa farax naa fi kitaab min shay'in. Loolu lamb rek daj ko fa. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa wa rahmatu lil muminin wala yuhidu zalimin ila xasaran. Mooy médicament médicament yi. Alxuraan mooy médicament médicament yi. Lépp luy digle mi ngi fi, lépp luy tere mi ngi, lépp luy faj mi ngi fi. Lépp luy faj rek mi ngi ci alxuraan. Maa huwa shifaa wa rahmatu lil muminin. Kon alxuraan mi ngi ci, Yàlla andi na lépp, bàyyiluñ la dara. Bàyyilu la dara. Nit dana ñàkk muslaay sax dem pikir, ñu pikir ko mu rati. Dana ñàkk muslaay dem ca feebar ba leneen dugg ci. Médecin bi di def dara, leneen leneen dal ko ca. Loolu yëpp day am. Kon nit daa war di wut muslaay. Foofu la ñu mag ñi rawee woon. Mag ñi daan leen jël seen buntu kër sax suul fa loo xam ne buñ génnoon 20 at ñëwaat ci kër ga, seen soxna yi moom kenn du leen laal. Fii da ngay bàyyi sa soxna nga dem wuti ji lum lekk ak njaboot ga, sa soxna soo di wër di dem di taxawaalu ji.
Mu fii kay dañ naan ku tukki ñu reer sa ginnaaw.
Waaw, te loolu man yor naa ci gàllaaj yoo xam ne ku ma koo defal sa soxna nem mu lay def.
Nemm ba nga ñëwaat.
Nemm ba nga ñëwaat.
Loolu moom moodu moodu yëpp a ci war a am, jamono neexul.
Lépp loo bëgg, wallaahi lazim, su ma ko xasee def laa kër gi bu génnee, yow da ngay yëg, Du dem fenn te tàggul te du sawar ci génn.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu de sëñ bi baax na nag loolu.
Mag ñi daan leen def loolu, mag ñi daan leen dem guerre, def loo xam ne seen soxna yi kenn du mën a àgg ci seen soxna yi. Kenn du mën a dem séq ak seen soxna yi. Wala boo demee sax doo nekk góor. Danga du dem sax parce que ci buntu kër gi lañ koy ñag. Daneen def loo xam ne seen doom yi boo amee 10 ans, 15 ans, ñu defal la loo xam ne fekk amoo jëkkër doo xam góor.
Loolu nag sëñ bi sax nag bëgg naa nga insister si, ndax jamono neexul, viol yi bëri na, xale yu góor yi nga xamante ne da ngay wóolu nit, yaatal ko sa kër, mu def naka sudul noonu sa njaboot. Bu nekkee mbokk ak xarit ñu nëpp nëppal ko, avenir u xale bi yàqu. Loolu tey boo ko waxee mën nañ ne di nga dimbali waajur yu bëree bëree bëri.
Maanaam gis nga loolu bu mu ko defalee xale muy am 10 ans, mu am 15 ans, maanaam wala mu am sax 7 ans wala 3 ans, koo ko defal wallaahi lancim jëkkëram moo koy xam.
Ci jigéen.
Ci jigéen.
Ah yaay.
Même bu dee góor, même bu dee góor.
Ah.
Bu dee góor jabaram lay xam.
Ah.
Billaahi.
Sëñ bi nag loolu moom fi mu ne nii nag loolu da nga koo yéex a wax nag.
Loolu lu am la. Gis nga mag ñi dañoo pare woon ci lépp lépp lépp. Yàlla da leen a mayoon. Moo tax gis nga bul ne aada bi du ma ko gëm, gëmuma aada, aada yi bari na. Am na aada yoo xam ne jarul gëm. Te képp kuy dund lislaam waroo gëm aada. Waaye daa am loo xam ne su la magee bu ñu ci waxee moytu, lu la mag moytu ko.
Ayca, kàddu yi am na solo.
Lu la mag rek moytu ko. Gis nga xam du dëgg, ay yëfi kii la, seytaan. Mais gis nga am na ñu ko am ñoo xam ne da leen di daaneel. Ñii mu leen di def loolu leen. Am na ñoo xam ne la preuve, am na njaago boo xam ne ba mu demee Touba, mbokk yi bëgguñ mu dem Touba, maanaam dañoo def benn affaire. Maanaam mu feebar. Waaw, mu feebar. Mu ñëw ci kër, mu ñëwaat, ba mu ñëwaatee ba ci buntu kër gi dañ ne cocc taxaw. Te ba mu feebaree yóbbu nañ ko fu ne mënuñ ci dara. Te ba mu ñëwaatee Dakar dañ ne cocc taxaw. Mais bañ ko waxee sëñ bi, sëñ bi ne déwén na màggal si. Ba ñuy jëflante ñu xam ne maak ñoom la. Ba màggal see déwén dara jotu ko. Comprendre? Parce que sëñ bi moom daa nekk nit koo xam ne sama bopp bu la dara jotee du jékki-jékki rek jëflante ci yow baatin. Day bàyyi lépp ci Yàlla. Bu doon joxe ay millions seet Yàlla. Bu doon joxe ay millions pour nga dem hôpital dana ko def. Même sa tànk bu doon metti du jékki-jékki rek def ci ay affaire baatin. Dan la jox nga dem hôpital xool, bu ci hôpital mënul dara, bu koy def li mu wér. Loolu moo taxoon mu def màggal, ba mu ñëwaatee màggal dara jotu ko. Waajur yi tëkku ko ci màggal googu, sëñ bi ne ko toogal, dara du la jot, li amoon dootu amaat. Moo tax gis nga bu leen weddi ñaan, ñaan lu am la. Gis nga bul weddi ni julli géej mënul nekk. Lu tax Sëñ Tuubaa julli ci géej? Ñaan man mënuma ko wala mosuma koo gis, waaye bul ne man mënuma ko ba noppi amul. Loolu moom bu kenn wax. Waaw, amul lu mënul nekk. Waaw, Yàlla mooy may nit lu ne. Faalu li ma yurit, mooy def lu ko soob. Waaw, mooy def lu ko soob ci doomu aadama. Kon nag mi ngi noonu, ñun moom képp koo xam ne wutal ne la kaaraange, ah, muy sa njaboot, muy sa yow sa jëmmi bopp, muy sa wàllu soxna, ba da nga tukki bàyyi ko, nga bëgg mu régler, wallahi lazim fi nga ko fekkoon mu toog.
Ah.
Fi nga ko fekkoon nga, fi nga ko fekkoon, fi nga ko tegloo, fi nga ko toogloo, foo nga koy fekkaat.
Koy fekk. Yokku ci tamit jigéen ñi nga xam ne bëgguñu seen jëkkër yi dem ñoom itam. Seen jigéen yi nga xam ne bëgguñu seen jëkkër yi dem wala ñu am ñaari jabar.
Xam nga nit moom mënoo koo téye ba noppi, te koo xam ne moo la war a jox lekk, jox la naan. Ah, Yàlla ci moom la ko jaarale. Wa fi sama rizqukum wa maa tu'adun, moom sa wërsëg Yàlla sunu borom ci moom la ko jaarale. Kooku moom boo ko téye ni doo dem moom, da ngay sonal sa bopp.
Mën nga koo bañ a téye mais nga bañ a am wujju.
Nga bañ a am?
Nga bañ a am wujju.
Ah, Yàlla moo ko digle loolu moom defuma ci dara.
Dangaa faral sa mbokk góor ñi.
Déedéet, faralu ma sax, waaye yu demee noonu moom defuma ci man dara.
Yow daal yaa ngi ci jigéen ñi daal.
Waaw.
Ci góor ñi nga tëgg.
Déedéet, man maa ngi ci jigéen ñi, maa ngi ci góor ñi. Li Yàlla digle. Ah, góor gu ko man, ku ko man sunu borom daa maanu de. Ku ko man la wax de.
Ah, mais ñi mënul nag ñoo sonal, ñoo ñu sonal.
Non, ku mënul moom waru laa waru.
Ñi mënul la ñu sonal nag. Mënuñu ba pare te duñ bàyyi.
Ki mënul moom Yàlla ci jëmmi boppam moo ko ñàkk a aaye, man aayu moo ko, Yàllaa ko aaye. Nit da ngay def li nga mën. Loo mënul bu ko def.
Ayca, kàddu yi am na solo. Ci loolu itam dinañ wax ci jaaro bi nga xamante ne yaakaar naa ne moom diw borom jaaro bi, diw borom jaaro bi, diw borom jaaro bi bëri na fi, borom jaaro yi bëri nañ, jaaro yi bëri nañ, waaye jaaro Serigne Saliou borom njurul. Ah, Serigne Saliou, loo ñuy wax Ci jaaro bi firndeelu ñu ne ñu produit bi ni mu mënee ci produit bi, noonu la jaaro yi mënee ci jaaro yi.
Waaw, jaaro bi de, man Serigne Saliou, man dama nekk nit koo xam lépp lu ma yor, man du ma wane lu baaxut. Wallaahi lazim, balaa nga ko xam nga ñëw naan sama garab nga xool. Du ma wane lu baaxul. Lu baaxul man bokk ma ci. Jaaro bi, gis nga nit boo ko takkoon nii nii, sa jabar ba nga am ay jabar ci biir kër gi, ñi lay posone ci lekk bi wala pour ñi lay def lenn loo xam ne pour nga gën a jeng wala ñu def dara rek ci lekk bi, lekk bi fee lay tuuru.
Ah.
Fee lay tuuru.
Bala moo ñëw du egsi si yow.
Yow ak keneen ku mu mën a doon ak kër goo mën a doon. Donte da ngay bokk ak nit ñu am kuñ liggéeyaale foofu sax, lekk bi du agsi. Lekk bi buñ ci defee dara du agsi. Fee ngay gis mu tuuru, yow boo ciy teg sa bët yi, booy gis bool bi fekkee daa am lekk dana tuuru, wallaahi lazim. Noonu lay def tamit ba dañ ci defaale loo xam ne même jaan du la mën a màtt. Bu la gisoon day yuux. Ba tey ci jaar bi la nekk. Jaar bi day dindiwaale cat. Maanaam boo xasee takk dafa am sangat boo ci sangat bi nag moom faaw ñu jox la ko parce que pour li nekk sa yaram raxasu, xam ne boo ko takkee moom loolu dootu la dalaat. Muy wàllu cat ak liggéey ak rab, yooyu yëpp dootu la jege.
Day jaaro bi dafay ànd ak sangatam.
Dafa ànd ak sangatu boppam. Sangat bi nag lu jëm ci wàllu rab yi la ak cat. Ba pour li nekkoon sa yaram dañ. Waaye jaar boo ko xasee takk moom rab dootu la mënal dara. Cat dootu la mënal dara. Waaye nit ki nag boo koy jox dara fe am na lu nekkoon ci yaramam, da nga koy raxas ba li nekk ci yaramam set nga door ko jox.
Nga doog koo jox jaaro.
Waaw, ni ko takkal, waaw. Boo ko takkee rek méttitu yaram yi muy yëg yëpp sax dootu ko métti. Fekkee rab a koy def ak liggéeyanteeg yooyu yëpp dootu ko dalati.
Ba baax na ci loxo yu bënn yi.
Waaw, borom loxo bu bënn surtout loolu.
Loo yor mu dem.
Baax na ci, baax na ci trop sax. Waaye borom loxo bu bënn daa am lu ci gën. Loo xam dañ koy joxe ñun.
Ki nga xam ne loxoom dafa bënn.
Gis nga rab boobu ma la wax. Muy gas boo amee suuf bi.
Mooy suuf bi ñu doon expliquer sànq.
Waaw, mooy rab nga rabu àll yi nga fekk leen ñuy gas. Lu mel ni jaar wala Njombor muy lëg.
njombor.
Wala yeneen rab rek.
Ñuy gas.
Nga gis leen ñi gas, nga tibb ci suuf soosu, nga suuf soosu gàllaaj la. Suuf soosu, est-ce que xam nga ne am na lu ñu ciy boole boo ko joxee nit mu raxasoo ko. Wallaahi lancim lu mu yor mën na ko téye. Xam naa dana dem ba mujj ñu koy wooy ku nay nga. Waaw, ku nay nga. Lépp lu mu yor bala maanaam du tasaaroo. Te mu dajale day yomb te xéwal da koy yomb. Waaw, te da koy raxasoo rek, du ci sangu, du ci def dara, da koy jël raxasoo ko ba suuf si wow ci loxoom mu faxas. Wallaahi lancim lépp lu mu yorati mu téye ko. Dara dootu tasaaroo ci moom. Lépp luy yàqu lu li nga xam ne mu ngi ko daan yàqule dootu amati.
Ayca sëñ bi, waxtaan bi am na solo loolu. Balaa ñuy jeexal rek, du ñàkk ci ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy actualité tolluwaayu réew mi. Li gën a faar nag bokk na ci làmb ji nga xamante ne amoon na démb. Coow li bëri woon na avant combat bi. Wax ji bëri woon na, ñenn ci ñaankat yi ne diw mooy daan, diw moo koy daan. Démb tey généralement en tant que ñaankat boo xamante ne peut-être xaw ma ndax ñaanal nga ñaari mbër yi.
Non, man xam nga waxoon naa ci. Waaye man lenn laa waxoon, dama ne sarax bi Balla Gaye war a génnee, na ko génne, te am na ko ma woo génnee ko. Te mën naa tudd turam, bu ma ko permettre mën naa tudd turam. Génne na ko te ci waa këram la bokk.
Moo waxal loolu kay, ndam taw féex la, dara new ci.
Waaye moom est-ce que bëgg nañu wax, bëgg na ma wax ko?
Ah, luñ ciy bañ moo.
Génne na sarax bi. Ba mu ko génnee dama ne woon sarax bi mën nañ ko tegaat après. Ci maa ngi ko waxee Allô Sénégal. Dama ne day wut 70, 99, 99, 90, waaw, 90 kilos gros. Mu boole ko ci mètre percal, 25 mètre percal, mu bind xunóot, bind xunóotu, bind xunóot def ko ci. Man loolu sax bu ko mënul garaawul, na ko def foofu, mu wut la muy ñaan, mu def, mu takk ko, def ko ci ron tefes.
Tefesu géej.
Xam morso bi day tooy ak gur gi di tooy. Su ko defee liggéey yu bari dana dañ ci yaramam te dina daan. Ma ne Balla Gaye ci biir kiiwu Tapha Tine am na sangatu Balla Gaye yoo xam ne Tapha Tine sangoo na ko te daneen ko xapp saafara Balla Gaye, te la preuve ci biir gomba combat bi xapp nañ ko parce que Balla Gaye daa fas Tapha Tine. Tapha Tine mënu sax dóor.
Ah, man kay sëñ bi loolu jaaxal na ñëpp.
Tapha Tine mënu dóor, man doonte man faralu ma kenn. Mais Tapha Tine sax mënu dóor. Man waxoon naa leen ko, da koo fas.
Li mu ko defoon bu ñàkk, lu ko raw la ko defaat.
Ah.
Waaw, parce que waxoon naa ko tamit ba ci biir vidéo bi, maa ngi ne gis nga combat bi, lim jaral Balla Gaye, xaaj ba xaaj bi jaral lu ko Tapha Tine. Te Balla Gaye ñeme na ñàkk xaalisam bi yéen ko fay yëpp ci combat bi.
Ndax am ndam.
Te ndax jekk na ko ci mystique. Loolu laa wax man. Mu posé ma question ni ma génnee léegi waxal saraxu Tapha Tine. Ma ne ko suñu waxee ñaari sarax yëpp du am sens.
du
Wax naa saraxu Balla Gaye, te ba saraxu Balla Gaye bi am na ku ko def. Waaw. Loolu moom wax naa ko. Man nag, man du may wax sax ci affaire làmb, kii mooy daan ak kii mooy daan, yooyu moom. dëgg yàlla Man awma ci.
Amalul la solo. Mais kon da ngay confirmer li nit ñi di wax ne Tapha Tine démb mystiquement dañ ko jekko.
Non, dañ ko jekku mystique fu waaw. Tapha Tine mosu bëgg songoo bëri. Ku xam Tapha Tine, Tapha Tine kenn xamu ko songu bëri, dóor rek. Te moom moo daw sax di song. Tapha Tine mënu woon dóor, kor na Balla Gaye sax mënu dóor. Dañ ko jekkoon de, dañ ko jekku sax. Man loolu avant combat bi laa ko wax. Sama vidéo bi mi ngi ci Allô Sénégal, boo demee xool. Avant combat bi laa ko wax. Lamine moo téyewoon micro bi, ma wax ko.
Démb ci biir combat bi, bu dee seetaan nga ko, dafa am xeetu mystique yoo xam ne gis nañ ko fa. Gis nañ Balla Gaye de yor benn genre tama, ñu gisaat ko ci mystique yoo xamante ne muy sol yenn xeetu yére.
Même avant muy dem sax yor na pittax boo xam ne ñaan na ci. Te loolu waxoon naa ko ci kii bi, waxoon naa ko ci vidéo bi. Xaw ma këram la ko defee, xaw ma.
Kër Aziz Ndiaye.
La ko defee. Pitax. Gis nga ko. Xaw ma daal fu mu ko defee, waaye waxoon naa dana yor pitax, te bokkoon na ci sarax yooyu ma waxoon.
Mais sëñ bi, ni nga xoolee Balla Gaye tamit, mënoo ko xoon xoolee Tapha Tine, nga wax Tapha Tine. Pourquoi nga choisir wax ci Balla?
Déedéet, parce que man su may xool ci benn mbër, damay jël benn mbër rek xool. Su ma xoolee, damay xool ñaar yëpp, benn mbër bi lay gën a jox kii, après wax. Su ma gisee bi nga xam moo ëpp pouvoir, moom lay wax rek. Jox ko sarax.
Mais kon yow bi nga waxee, ñi am dégg-dégg nag waroon nañoo comprendre ne kon mbir ya foofu la féete.
Waaw, man de wax dëgg yàlla wax ma kuy daan nag. Waaye nag Waaw, wax naa saa saraxi Balla Gaye, wax na ma, laaj na ma saraxi Tapha Tine, ma ne ko benn sarax, boo waxee ñaari sarax dootu amati njëriñ.
Waaye junñu nga ñu ko.
Waaw. Te Balla moom wax dëgg yàlla man xamoon naa mooy daan, waaye man nag du ma wax affaire combat yi, affaire mbër moom wax dëgg yàlla.
Ñenn ci ñi nga xamante ne ay ñaankat lañu, saa su nekk ñu leen di vaar rek, ñi waxoon Tapha Tine mooy daan ba pare waat ay waat yu rëy si alxuraanu karim, si ay xasida yi, yooyu yëpp.
Xam nga yàlla moom ëllëg moom nit ñëppay daje ci moom. Te kenn ku nekk ñun, kenn ku nekk ci ñun ëllëg da nga wéetoog yàlla ba nga jàpp ne yow rek la mos a bind. Wa kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan. Kenn ku nekk ci ñun rek ëllëg da nga wéetoog yàlla ba nga jàpp ne yow rek la mos a bind. Xam nga nit li gën a bon ci nit mooy naa féq. Li ngay wax xamoo ci dara, ngay fen. Te al muuminu laa yuksibu, ab jullit du fen. Jullit bu fenee nekkutoo ab jullit. Nit da ngay wax li nga xam ne moo am ak li nga gis. Boo gisul nga noppi. Ñu bari journaliste duñ xooluñ dara, ñu bari journaliste yi ñooy toog ni leen nangam nangam, ñu wax ci. Ñu xool ka seen xel, xel ma xel la ñuy waxe.
Ki dal seen xel.
Billaahi wallaahi, ñu bari xel la ñuy waxe. Lii kay maa la ko waatal, barke alxuraan. Ñu bari ñuy wax ci làmb seetuñ ko, xel la ñuy toog fii waxe, xool mbër mi gën a kii ñu wax ko. Mais seetuñu ko. Te ñu bari yoruñ seet gu wér ba koy seet. Am na ñoo xam dañuy seet sama garab gi sax, am na ñoo xam dama koy jaay ay sëriñ ñu koy jaayaat. Am ñu koy jaayaat te am na ñu ma ci xam. Am na ñoo xam ne maanaam bu ñu koy jënd da protocole la ñuy wut pour jënd ko ci man.
Buñ paree dem jaayiwaat.
Waaw. Nga gis nit ku ñëw jënd 10 butéel Sénégal, lu mu koy doyee? Mais da ngay déggaat après garab bi wala keneen fotuwaat ko yónnee la ko, keneen koo xam ne jëndoon na ko ci yow, ñu jaayaat ko.
Ah, waaye couleur bi de benn la moom, ku ko jënd
Moo tax ku ko jënd ma xam ko ak étiquette bi.
Te ku ko jënd feneen foo xamante ne du si Serigne Saliou borom njurul, xamal ne jëndoo bu wóor bi, ndax yañ lay jaayaat sax mën nañ ci yokk ndox wala ñu mélange ko leneen ak leneen.
Kay loolu la ma wax nag, maanaam dañ ci yow yaa jàll, mais man damaa bëggoon bàyyi noonu, maanaam kooku dama ko mosoon jaay, ñu jaayaat ko, mais dañ ci yokk ndox. Maanaam dosage bi amatul. Dañ ci yokk ndox, ni mu mel ni daa xaw a changé wu. Nekkatul couleur boobu. Mais borom njurul moom sama cabinet rek, cabinet borom njurul rek la yor. La nekk. Fekkee da nga koy jënd, numéro yooyu ñuy def ci écran bi.
Écran bi kese.
Boo ci wootee Am na mbuur.
kese nga ko mën a amee.
Boo xoolee man sama liggéey, sama entreprise, dugaluma ci ay Nit mu bëri ay sorxo sorxloo, ay tappale. Dama jël samay rakk, ki bi nekk Touba ma teg fa sama rakk muy Daouda Mbacke, bi nekk Mbour ma teg fa sama rakk muy Ibrahima Mbacke. Xam nga kooku ay rakkam la teg ci kii bi bañ, parce que bëri woon na ay nit ñu ci doon liggéey, mais daa bëri woon ay yëfi tappale. Nit yónnee xaalisam du jot garabam, te man du ma ko yëg. Loolu da cee bëri woon. Loolu moo tax ma dindi ko. Ma jëlaat téléphone yëpp, képp koo xam ne yoroon nga, waroon nañ la jox garab, ma fexe bañ yónnee la ko. Man xaw ma xaalis bi boobu, maa ngi fexe nit ñi jot seen garab, parce que der bu yàqu baaxul. Waaw, te nit ñi xool, ñi lay xool ci télé, ñaa xool leen kee nangam nangam la. Man yooyu wax dëgg Yàlla, loolu rek rus naa ko, waxuma laa kii. Waaw, te man lu dul loolu, man sama borom laa jiital ci lépp. Waaw, wala yow nga génn ci télé di feeñ, fekk yaa ngi lekk xaalisu jàmbur boo tegut fenn, yaa ngi wax loo xam ne du dëgg, nit ñaa ngi koy xam. Loolu rek gàcc la. Wallaahi naa sim gàcc la. Te man loolu moom rus naa ko, jomb naa ko.
Kaddu yi am na solo, sëñ bi. Kontaan nañ bu baax a baax ci ñëw bi nga xamante ne ñëw nañ ko jàkkaarloo ak yow, kii li nga xam-xam bi nga xamante ne partagé nga ko ak Sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo toll kon ci situation boobu, bëgg ku leen ci dimbali. Waaye rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo am jàngoro yi nga xamante ne kon lim nañ ko, mu nekk 15 jàngoro yoo xamante ne ñi ngi ci bouteille yi. Muy solution boo xamante ne comme ni ma ko waxee woon sànq, soigne tout laa ko tuddee. Lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko ci saafara seen jàngoro wala ci wàllu ñaan, am na yeneen ak yeneen problème mu këyit, problème mu yeneen ak yeneen liggéey, lépp loo xamante ne jafe-jafe la mu nekk si yow nga bëgg ko, surtout yéen ñi nekk bitim réew, jokkoo leen ak Serigne Saliou, du ngeen ko réccu benn yoon. Numéro yi day jàll à bas de l'écran. Su ko defee sëñ bi, ñu bàyyi la nga daal di tàggoo rek, ñu yëkkati jotaay bi wala ñu cërale woon ci waxtu jot na.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Di leen gërëm soxna Jaara yow bu baax. Di nuyu Serigne Saliou moom tamit, di ko gërëm. Di gërëm internet yëpp nga xam ne ñu ngi teewlu. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi, suñu borom may leen tan. Te ku nekk gis nga ki feebar. Ki feebar lenn rek la bëgg. Bëggul am sëy, bëggul lekk lu neex neex bëgg. Lenn rek la bëgg, wér.
Ndeysaan.
Kese la bëgg. Kon Yàlla na leen Yàlla may wér.
Amiin.
May leen tawféex. Ci yi nga xam ne dafa am, mos naa wax ne ñett yi ñett rek lay jëriñ. Wërsëg dimbale lay jëriñ. Xam-xam xamle lay jëriñ. Pouvoir muy yërmande. Yërmande rek lay jëriñ. Pouvoir muy doole. Yërmande rek lay jëriñ. Yii boo ci deful lii amul njëriñ. Kon yéen ñi nga am ngeen alal, dem leen dimbale ñi am ñi nekk ci hôpitaux yi. Yéen ñi nga xam ne it am ngeen pouvoir, dimbale leen ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi ñàkk doole. Yéen ñi nga xam te am ngeen xam-xam, de leen xamle ngir Yàlla te ngeen di dimbale ngir Yàlla. Ndax ñett yi ñett yooyu rek lay jëriñ. Boo ci deful lii amul njëriñ. Te fal mawtu aqrabu wa addaha wa amar wa yaati baxtatan wa maanu mafar. Loo gisul dee gën a jege. Te dee lu ko gën a metti gën koo wex amul. Te mafxaran amul benn dawukaay. Kon doomu aadama lépp looy def, set sa diggante Yàlla, nga xam ne ëllëg lu am la. Te Yàlla moo ñu diyaale ni ëllëg lu am la. Te toujours ki la gën a jege wala sa mbokk romb la dem. Te xam nga ne da nga ko fekk de. Xam nga ne da nga ko fekk. Waaw, dee moom du jaas. Kon nañ ko bàyyi xel, xam ne lu dul Yàlla rek Yàlla ko gën. Waaw, lu dul Yàlla Yàlla ko gën. Sëñ Tuubaa, képp ku koy topp naan sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, Yàlla la digle, yonent bi la topp. Lu dul Yàlla ak yonent bi amul ci digle, amul ci defar, amul ci yàq. Képp ku topp Sëriñ Tuubaa ngir leneen, yow sa saytaan nga topp, mais toppoo sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Tuubaa léppam Yàlla la, léppam yonent bi la. Kon nag ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Jërëjëf.
Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.